Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Dal leen ak jàmm si xibaar. Xibaar bi nag muy actualité, muy combat Modou Lo ak ki nga xam ne moo di Ama Baldé war a am tey. Mu nekk combat boo xam ne askanu Sénégal ñëpp ñu ngi koy xaar. Combat bu bëri coow nag lool lool sax, ndax combat bi nag, comme ni ngeen ko xamee rek, buñ ko tëggee yàgg na, boobee ba léegi mënul fexe ba antu. Waaye tey ji nag, image yooyu ngeen di seen, gis ngeen kooku moo di ki nga xam ne moo di Ama Baldé, daf benn nelam bu rëy, ànd ak kii di magam bii di Pathé Baldé. Moom Ama Baldé ngeen ko seen ko noonu mu génn doon def ay sarax. Tey jii nag nga xam ne c'est le jour combat bi, même Modou Lo tamit dem nañ parcelle, gis ko noonu moo nekk noonu sol benn jàllaabe di dugg si biir këram, jóge fa nga xam ne moo di këram di jëm këram, seen kër gi nekk parcelle, fa la war a départ di jëm fa nga xam ne moo di stade. Mu nekk combat boo xam ne bari na coow lool lool lool. Dafa mel ne sax kii di Ama Baldé nag moom lañ wax que ne mooy njëkk sa stade ba, après nag kii di Modou Lo mooy ñëw. Am nañ ay kii sax yoo xam ne information yi wax que ne nag kii di Ama Baldé moom dafa mel ni départ na pour jëm fa nga xam ne.